Fi jamono toll, ku am sa soxna, ku am sa soxna, na nga ko téye. Yéen a ngi may dégg? Ku am sa soxna, na nga ko téye. Waaw, na nga ko téye. Xam nga lu tax? Xam nga nit bu sa dépense matul, yéen a ngi may dégg? Te dépense du mat, dépense du mat. Moo tax waxin la, bu sa dépense matul ba pare, yow nga boole kook ni doo muñ benke ñenkey soxna si. Ba pare yow nga ni da nga yegg Yàlla, da nga am cëru Yàlla, da nga jur ay, foo koy amee? Jigéen des di muñ ay benke ñenkeem. Bokk na ci benke ñenke yi, mu xëy suba, dégg nga maam, yaramam tàng, wala mu yeewoo ak mauvaise humeur, ñàngal takk kanamam, dégg nga, tappaas la, wax la dara, wax ji dégénéré, mu ne léegi xam nga ne dama bëgg nga may sama baat. Moom kay bu la ko waxee, déet, moom kay bu fa sax nekk di tontu muy indi problème. Waaw, loolu nga wax, da ko naan loolu nga wax. Waaw, dama leen di jox xel rek, déglu leen ma tuuti. Ah, loolu nga wax, mun la waaw, ma ñëw, ma ñëw. Nga daal di génn dem fi ñuy jaayee crème glace yu sedd yi. Bul jënd chocolat bu fort bi, am na benn chocolat boo xam ne foorul, caramel bi ngay ut, nga jënd ci pot bu mag, ut ay fruits yu doy. Xel laa leen di jox, déglu leen li ma leen di wax. Ut meew mu sedd, dégg nga de, ah waaw kay. Boo ñëwee nag, xoolal nga xaatar xaatar yi comme ni nga fa génne woon, dugg si ñëw. Nit di da ngay am fulla, loolooy fulla. Fulla tekkiwul soxna si mer nga mer ni fañ, loolu ñàkk fayda la, ngeen baal ma. Fulla ji xam nga mooy lan? Fexe ba meram nga mën ko contenir yow, mu xaj ci yow, nga xajoo ko ba wàcce ko. Xoolal, naxtaan ko, jox ko glace bi, jox ko fruits yi, ba pare daal di ni ko nag léegi damaa bëgg nga toog ñu waxtaan. Mu toog, nga ni ko yaa ngi fàttali ko jamono yi may ñëw di la seet si, te ñu daan génn léeg-léeg ñu taxaw ndeysaan, nga fàtt. Waaw, mais kaay ma wax la ko. Aywa, mbëggeel, déglu leen rek. Gis nga mbëggeel, da ngeen di def ndànk, diine laay wax. Gis nga mbëggeel dafa mel ni benn fleur boo samp ci sa buntu néeg. Boo bëggee mu meññ, fleurir, da ngay jël ndox di ko suuxat, da nga koy arrosé. Waaye yow am jabar rek nekk mel ni, ah, bu ñu waxee rek nga naan non non non, waaw maa lay yilif. Way way, waxuñ loolu di, wax ji nekkul foofu di, c'est pas ça le débat. Voilà, dégg ngeen ma, jàpp ngeen boobu, ah waaw, bàyyi leen ci xel, parce que xamul tax dafa am lu ñu ma yeggee mu metti ma lool. Maam Habib, mbaa yëg nga ni Sénégal actuellement, bés bu Yàlla sàkk, tribunaux yi bu ñu dajalee li ñuy tas ci ay sëy mat na 300 et quelques chaque jour. Te xoolal, ñu di ko tas officiellement, te bokkul ak yu sew sewaan yi. Mooy voilà, mu ngoog, mooy mariage contrat yi xew léegi. Moo tax mbokk yi, xoolal, xoolal, dafa nànk rek, dama leen di wax. Gis nga, gis nga, xoolal, boo nekkee ak soxna si te da nga koy muñal. Du xam ngeen lan mooy muñal? Muñal tekkiwul mu def la dara nga ni pat muñ. Ah, loolu da ngay kii noonu rek, loolu du muñal de.
Xayru nisaai imraatan in nadarta ila sarat wa in amarta anha ataatka in xibta anha xafisatka fi maaliha wa nafsiha.
Waaw, boobu jigéen ñoo ko moom, maa ngi ciy ñëw. Fi mu ne ci gaañi laa ne. Xam nga gaañi ñoom ñoo jara waxal imam. Xam nga lu tax léegi dañoo xewal gaa yi, xale yu góor yi dañoo am lu ñu xewal. Non, baaxul. Da ngay yor soxna, génn ci mbedd mi, gis xale yu jigéen yi fii, tu te dis non, jigéen ñi moom waaw bari nañ quoi. Ah d'accord, léegi yow jigéen ñi bari nañ, moo tax yow bi nga am ci biir kër gi doo ko fonk.
Mais xool leen li ma leen wax rek. Te loo ci xamul, imaam, gis nga bi nga bàyyi ci kër gi, bi nga gis ci mbedd mi ba tax yow fi mu ne ngay tëbaka dal, ngeen baal ma, bés boo góorgóorloo ci bi nga bàyyi ci kër gi, di nga xam ni du benn. Bi nga gis ci mbedd mi day sol tubéy, ki tax après nga indi problème, sa jabar la, sa soxna la, lew na la, te biir kër gi mën na fee sol tubéy, da nga koy jëndal tubéy sol, amul problème. Tu vois un peu? Ba pare ni nga bëgg mu di ko nekkee ak yow, nga di ko waxtaane ak moom. Bari na koo dégg ma soxna su jongewul, moom moo jongewul. Parce que xam nga lu tax? Yow li nga bëgg te doo xam nga ko, doo ko wax. Kon nii laa bëggee ak nii. Yaa ngi may dégg? Mais nekk fa di def yu kenn xamut yu mu doon, ba noppi wëlbatiku bëgg a jël tor bi yëpp teg ko ku jigéen ki. Mbokk yi, boobu doxul. Nañ ci bàyyi xel. Gis nga yi ma leen di wax nii, bari na, bari na, bari na fu kër naqaree ci ku góor ki le. Xam nga kañ nga koy xam? Bés bu ñu échangé woon rôle yi. Man suma parental bi nekk kër ga, Ahmad Tidiane wa xulafaa, bu duggee ci sama néeg lu ëpp 20 minutes, dafay def may tàmbali étouffé, parce que dafay yàq. Jël parfum yi jaxase, jël sijaada yi sànni, tu vois, jaxase foofu yëpp. Bu ko defee dama naan yaay ji: "Kay jël ko, kay jël ko, kay jël ko." Moom it mu daal di ñëw jël ko. Xoolal, mu mel ni moom moo ko jur moom dong. Te cër bi mu ci am bu ni toll mbaa bu ko raw yow nga ci am. Parce qu'on parle de parent, parent c'est le père. Parent c'est le père. Ud'uuhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah. Léegi nag kon ñun parents yi, bokk yi, nañu bàyyiwaat xel ci njaboot gi, nañu bàyyiwaat xel ci soxna yi. Yéen a ngi may dégg? Bàyyi leen ci xel. Jigéen boo nekkee ak moom day baax léeg-léeg nga fexe muy reetaan, xëcc ko, dal di koy taf ci sa kaw, dal di koy kot. Bu fa xale yi nekkee tàmbalee xàmmee, nga ne leen: "Dama bëgg ngeen xam ne man dama nopp seen yaay, ngeen baal ma." Parce que loolu dafa am lu muy def ci ñoom, ba pare dafa am lu mu leen di jàngal. Mais yow xoolal, bu ñu waxee ngay, mais attends, c'est-à-dire man dama jaaxle ci vraiment ñun suñu comportement ci suñu vie matrimoniale. C'est un vrai problème. Loolu est-ce que loolu kersa la? Complexe rek la. Yaa ngi dégg? Loolu doxul. Nañ ci bàyyi xel. Waaw. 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 Waaw, très bien. Waaw, ñu nekk bokk toog, waaw. Yooyu yëpp yiw la. Xam nga loolu, Mohamed, dama doon wax rek ci jigéen ji. Soxna Rokhaya de, xam nga dama ni nun ay taalube lañ. Suñu amoon ay milliards it ay taalube lañ. Bu ñu waroon àddina ba ñëw toog it ay taalube lañ. Taalibe gee nu gënal lépp. Foofu la ñuy waxee. Mais bu ñu amee soxna yoo xam ne ñi ngi ànd ak ñun ci taalube gi, di ñu dimbali ci taalube gi, di ñu bégal te di ñu sargal ci taalube gi, bu àddina yépp teewee daañu ko wax ni leen jàngeen jëf nag. Foofu rek laa bëggoon a yóbbu sama wax, mbokk yi. Te jàngeen jëf googu nag, ku fi teew tey soxna rek yaa ngi ci biir. Mbokk yi, gis nga jigéen moom boo ko noppee ormal, bu yeboo rek nga bàyyi lu bari, parce que lu bari dootul dox en fait. Cheikh El Hadji Malick radiyallahu anhu, biñ ko laajee li nga am lan moo la ko may, daf ni ñaar moo ma ko may. Bu njëkk bi mooy déglu waxi mag, beneen bi mooy teral jigéen, ormal jigéen. Bàyyi leen ci xel. Bari na ko yor turu Yàlla mënta dox parce que du ormal jigéen ji. Gis naa nitu Yàlla bu mag, wallahi, bu demee ca jàkka ja, wazifa, julli gee, def ay lawraatam, balay tëdd, day dem ci néeg aawa bi, aawa bi génn taxaw, mu dékk ko ay loxoom, aawa bi ñaanal ko, mu raay ci kanamam, làmb poosam jox ko, dem ci ñaareel bi, dékk ko ay loxoom, kooku ñaanal ko, Mu daal di raay, daal di génne, daal di koy jox, dugg ci baytu xalwaam. Gis nga loolu bari na ku àgg fa nga yegg, looloo la fa yeggale. Bàyyi leen ci xel mbokk yi. Gis nga yëf yi dafa am ay détails yoo xam ni y a un grand monsieur ici au Sénégal qui s'appelait Karim Wade. C'est un grand monsieur pour moi, parce que man nit boo dul téesante doo layoo rek, man pour man grand monsieur nga. Je suis comme ça man. Waaw, c'est un grand monsieur. Dafa am benn bés mu ni l'important est très souvent dans les détails. L'important est très souvent dans les détails. Bari na yoo jàppee ay détails, fekk c'est très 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 important. Xanaa moo bokk na ci même sa soxna sol dara, sol dara mën naa bañ a am valeur, mais nga ni ko wayow lii moom foo ko dencoon, lii gën a rafet gën laa jàpp, wayow defal nii. Mais ñun dañoo am problème mu apprécier. Ah, mais loolu pour lan? Il faut savoir apprécier et aussi il faut savoir dire merci. C'est très important. Nit bu la defalee dara, rawatina sa soxna, da nga koy remercier. Te léeg-léeg it ma tëje foofu, xoolal nga toog ñaar ñetti fan wala semaine mbaa ñaari semaine, nga woo soxna si ci biir néeg bi ni ko dama bëgg ñu waxtaan, parce que nag boobu ba tey ñi ngi nekk, dama bëggoon nga wax ma ndaxam boobu ñu nekkee ba tey amul dara lu la naqari wala lu ma la def wala waaw, maanaam daal lu la metti wala lu la naqari, wala bu fekkee am na nga wax ma, ñu seet nan lañ koy lijjanti. Gis nga loolu fekk yaa ngi koy def, doo am problème ak jigéen ji. Waaye lu mu la wax nga sànni loxo, buy kii dafa bëri wax, xanaa tey la bëri wax, ba ngay dem di ko jonkonu, ah, te naan ko ba tey yow lay déglu, ah, létt ma wala nga firi ma, xam ngeen li ma leen wax. Waaw, gaaw fàtte, fàtte gu gaaw googu. Bu ko defee nag force de l'ordre yi, Mohamed, waa police, suñu mbokk yu baax yii boobu ba tey yore kaaraange gi, ñoo ngi nii taxaw, noppaluwuñu benn yoon. Ñu jara sant, ñu jara gërëm, ñu jara jaajëfal. Métier mu complexe la ñu yor, bu compliqué, bu metti. Yaa ngi koy natt ci keroog ziar ba rek bi ma taxawee taxawaay bu yàgg bi. Bi ma paree dama ni mais saa gendarme yi ak policiers yi jàmbaar lan de mu way, parce que taxawaay bi ndekete yoo man gëj naa sport, ah. Dama bàyyi daw yi, mais nee naa leen nag il faut ñu def ma ni ñuy def, ni ñu doon def Usain Bolt, ni ñu ko defoon, dawloo ko ba mu xëm, ximali ko mu dawaat xëm ñu xim. Man noonu lañ ma war a def pour ma dellu si. Ah déet Maxtaar, boobu baax na ci man de, ñukki ñukki bi. Ah waaw, maa ngi waaj a organiser benn match nag, mais maay arbitré, maay arbitré. Arbitre xam nga day daw. Waaw, mais déedéet maam Habib, yéen xam nga da ngeen garaaw. Yéen damay daje yéen ngeen may xon, moo tax fi mu ne bu ma dajee yéen dama koy waaj. Waaye rek tabarakallahu sëñ Babacar, kaddu yi loolu la woon, parce que nag wax dëgg yàlla force de l'ordre yi ñu ngi nii Mouhamed, ñu sant leen bu baax, gërëm leen. Waa koñ bi, dëkkandoo yi ñëpp ñi ngi teew, sant nañ ñëpp.
Gërëm bu wax mouvement des Tidianes de Dakar, mooy ñu sol tenue yi.
Waaw, mouvement des Tidianes de Dakar, des jeunes Tidianes de Dakar, ñoom itam nañu xam ni gërëm nañ leen, sant nañ leen, bëgg nañu. Suñu yaay soxna Xawa bii Habiba TV, maa ngi ñëw ci moom, kii suñu, kii ci ñun la bokk. Huwa minna wa nahnu minhu. Kii moom kenn dootu ko defal promotion, parce que disponibilité am ci xadra tijaaniye bi, ci xadra malikiye bi, kooku ñëpp a ko seede. Amul xajje ak seen, xàmmeewul. Li mu xam mooy lii ci xadra bi la jëm, ci tijaaniye la jëm. Mu daal di gàddu matériel am ñëw def ca lam ca war a def, muy Habiba TV. Kii borom taxawaay la, ku jara sargal la, ku jara ñaanal la. Moom ak suñu mbokk mii di Pof, nga xam ni photo yi ngeen di gis mu yéeme lool. Waaw, ku ne bëgg mu photo la, yàlla ko ko defal. Moo nekk nii, moom fu nekk lay dem ci réew mi, parce que nag c'est un professionnel. Waaw, Pof Record. Bu ko defee kon fa tabarakallahu ñi ngi lay nuyu yow itam, aywa di la sargal. Ah, Ngiraan Sono. Waaw, Ngiraan, waaw, wax nga dëgg, Ngiraan. Son bi baax na de, son bi. Ngiraan, nu ngi leen di nuyu, borom rajo bi. Xam nga gis nga rajo dafa am solo.
Waaye yokkal son beeg wàññil son bi ci sonal nit ñi, ngeen bal ma, ñun loolu fekk ñu ci ngiraan. Son bi am na solo. Waaw, fa tabarakallahu. Waaw, ni ngeen ko, waaw, tabarakallah, am na solo lool. Yal na leen Yàlla taxaw.
الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب الواهب.
سيد الحاج مالك، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب الواهب.